Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan suñ boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira. Noo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba. Mbokk jullit ñi, noo ngi ak yéen ci suñ bunt boobu di waxtaani koor. Ñu nekkoon ak yéen ci ngëneelu jëf ci biir weeru koor. Weeru koor ci jëm boppam dafa am ay ngëneeli boppam, te loolu ñëw nañ ci lu bari. Waaye jëf tamit ci biir weeru koor dafa am jëf yoo xam ne di ko def ci biir weeru koor, yooyu it ay ngëneel yu baree bari moom moo ca ne. Waxoon nañ ci leele joxe ñam, dégg nga, yooyu yëpp waxoon nañ ko, dogal nit ki kooram ak yooyu yëpp. Waaye biñ ci bëgg a sofaat tuuti rek mooy njàngum alquran ci biir weeru koor. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Jibril da ko doon dikkee ci biir weeru koor, ñu ànd ñoom ñaar di nafar li nga xam ne mooy téereb borom bi tabaraka wa taala di alquranul karim. Jàng alquran ay tuyaabay neen moo ca nekk, waaye rawatina ci biir weeru koor, ndax kat suñ borom tabaraka wa taala ci weer wii la wàcce woon alquran. Mbokk jullit ñi, alquranul karim day bu Yàlla subhaanahu wa taala amoonuk njaboot ci kaw suuf, ñu ne kon njabootuk ñooñ jàngkatu alquran mooy njabootuk Yàlla ci kaw suuf. Ndax ab xadis a ngi nii boo xam ne Anas Ibnu Malik moo ko nettali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci xadis boobee naan: inna lillahi taala ahliina min annaas, qaalu ya rasulallah man hum? Qaal hum ahlul qur'ani ahlullahi wa xassatuh. Xadis boobee mu ngi ci saxiixul jaamia. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne borom bi tabaaraka wa taala day am na ak njaboot ci nit ñi, am na ak njaboot ci nit, maanaam am na ñoo xam ne borom bi moo leen njabootoo. Loolu nag buñ ko waxee mooy lam ci jublu, lam ci la muy teg mooy suñ borom moo leen féetewoo, moo leen féetale boppam. Saxaaba yi ne yonent bi alayhi salaam, ana ñooñee ñum doon? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen ñoom ñooy ñoñ qur'aan, ñoñ alqur'aan, ñoom ñooy ñoñ Yàlla subhaanahu wa taala, di ñi nga xam ne suñ borom moo jagoo seeni mbir, Yàlla moo féete ak ñoom jagoo seeni mbir. Kon loolu mbokk yi, màgg lu màgg màgg la, lu rëy rëy la, war na mën a tax kenn ku nekk wax dëgg ak Yàlla di ngab ngabi, di nab nabi ci alquran sa kemtulaayu kàttan, sa kemtulaayu kàttan ngay nab nabi, di ngab ngabi ci alquran. Te nga fexe nag ba su la borom bi tabaaraka wa taala wërsëgalee ay tuttànk, bu la càggante jàpp ba nga bañ leen a jàngal li nga xam ne mooy alquranul karim. Ndax kat yonent bi alayhi salaatu wasalaam nettali nañu ci xadis boo xam ne Abu Amaama moo ko solo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne yowmal qiyaam day dañuy wax ki nga xamante ne nii, maanaam alquran day dikk yowmal qiyaam, yowmal qiyaam alquran day dikk di wax ka nga xam ne moo ko doon jàng. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daan faral di wax saxaaba yi naan leen: iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yowma alqiyaama shafi'an li asxaabi. Xadis boobu mu ngi ci téere imam Muslim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan ñëw, da daan jékki-jékki naan saxaaba yi: jàng leen alquran, ndax alquran kat dina dikk yowmal qiyaam di ràmm ki nga xamante ne ni mooy ka ko doon jàng, di ràmm ña ko doon jàng, ña ko doon jàng. Alquran day ñëw ne borom bi tabaaraka wa taala, maa ngi lay ñaan nga tinuma ci waay ji, ndax waay si kat daana ma jàng, daana góorgóorlu ci man, xañoon naa ko ay nelaw guddeeg yu nu mel. Kon loolu rek mbokk jullit ñi war na mën a tax ku ne wax dëgg ak Yàlla góorgóorlu te nab nabi ci alquran. Alquran nag, yow mi nga xam ne da ngay góorgóorlu di jéemantu, di liirantu, di ko jàng, yonent bi nee na am nga ñaari tuyaaba. Am nga tuyaabay bëgg a jàng ak tuyaabay jéemantu. Dañ la koy fay ñaari tuyaaba yépp, dañ la koy fay. Même bu fekkee yaa ngay liir sax di bennantu, di xarafantu, ndeysaan ngay jàng muy metti, ngay jéemantu, yonent bi nee na am nga ñaari tuyaaba: tuyaabay jéemantu googee ngay jéem Ak tuyaabay bëgg jàng gi, bëgg gi nga bëgg jàng te manoo, loolu dañ la koy fay muy ñaari tuyaaba. Kon kenn ku nekk war na mën a jéemantu ci alquranul karim, tey jàng, tey góorgóorlu. Sak njaboot nag, ne woon naa leen keroog, wax dëgg ak Yàlla, effort yi ngay daj, jël say doom dugal leen ci ab école privée wala école publique, di jënd ay livre di fay, dégg nga, wut ab, am na ñoo xam ne moom dañ ciy dolli ba wut ab encadreur ci biir kër gi. Maanaam ni ñuy fayale élève bi ci école ya gën a baax muy jàng, duñ ca yem, waaye dañuy fay beneen professeur bu koy fekk ci biir kër gi di ko dolli, di ko dolli. Nga góorgóorlu ba sa doom joojee jàng ba am ay bac, dem ca université ya jàng ba génn, dégg nga, nga xam ne lépp luy xeetum njàng mën na koo jàng fi mu ne nii. Waaw, téere boo ko indil ci wàllum nasaraan, waxuma la jàng ko, mais moom si jëm boppam mën na koo jàngale. Te loolu say effort yi bopp yow la, yow say effort bopp la yow dong. Waaye nag wax dëgg am nga ak càggante wala ak gàttanlu wala nelaw nga nelaw goo xamante ne nii xamaloo leen li nga xam ne mooy téere borom bi tabaaraka wa taala, mënuñ ci dara. Loolu mbokk jullit ñi, wax dëgg ak Yàlla, gàccewu na, gàccewu na lool. Ëllëg yawmal qiyaam boo demee ca sa kanamu borom tabaaraka wa taala, ana looy tontu suñu borom? Bu la Yàlla ne doom ji ma la dénkoon, ana loo ko jàngal ci lislaam, ana looy tontu? Loo ko jàngal ci lislaam, ana looy tontu? Moo tax kenn ku nekk, wax dëgg ak Yàlla, war nga mën a góorgóorlu ba balaa ngay faatu, bu la Yàlla wërsëgale ay doom, nañ jàng lu la soob, dugal leen nasaraan ñu jàngi, ñun amuñ ci benn problème. Dugal leen ca école privée ñu jàngi, amuñ ci benn problème. Maanaam jàngalal say doom la nga xamante ne nii loolu mooy la nga tànn yow, loolu ñun amuñ ci benn problème. Waaye liñ lay ñaax di la ko fàttali, di la ci bàyyiloo xel, mooy na nga góorgóorlu ak lu mën a xew, ak lu mën a xew, na nga góorgóorlu ba xale yi bu ñu ubbee alquran mën a jàng, bu ñu ubbee alquran mën a xam ne lii mooy saar nangam, lii mooy saar nangam, te mën koo jàng, même buñ ko mokkalul sax mën koo jàng, da nga def effort. Waaye nag ki nga xamante ne nii moom moo jëloon ay doomam jébbal leen alquranul karim ba xale ya jàng ba mokkal, kooku kenn yemul ak moom ëllëg yawmal qiyaam. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam xamal nañu ne alquran ni muy terale ki koy jàng day àgg bay teral ay waajuram. Maanaam borom bi tabaaraka wa taala dana am waajur yoo xam ne daf leen di woo ëllëg yawmal qiyaam ci tàngoor wu metti woo xamante ne nii mooy tàngooru taxawaayu bés pénc, nga xam ne yonent bi ni mu misaale tàngoor woowu dafa jéggi dayoo. Am na ab xadis boo xam ne yonent bi nee na tàngoor woowe day tàng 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 joo xam ne doomu aadama yi dañuy jooy ba seeni rongoñ jeex, ñu tàmbalee di jooy, waaye deret mooy génn ci seeni bët, ci seeni gët deret moo fay génn. Ñii seenu ñaq di leen lab, ñii di lapp seenu ñaq, ñii seenu ñaq ngalaab leen, ñii seenu ñaq ñëw ba ci seenu loos. Tàngooru jant bi na muy wàcc jamono jooju day jéggi dayoo, suuf si tàng tàngoor boo xam ne te solo ay dàll, parce que yonent bi xamal nañu ne yomal xiyaam bu ñu dekkee tànku neen la ñuy def, ne dungu it kenn du sol dara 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 du la wër, jant bi tiim la di baxal sak yuur, nga xam ne bu la ku la jege sax day dégg buq buq bi nga xam ne sa biir bopp bi mu ngi koy bax, te ana lu muy bax, sak yuur mooy sa yokku gi mooy nekk di yëngoo noonu. Ci jamono jooju, ci tàngoor yu metti yooyu, ci situation bu metti boobu, ñu ne am na ñoo xam ne borom bi da leen di seppi ci biir mbooloo mi, yóbbu leen suufu arasam ja, yóbbu leen ca keram ga, daal di leen solal ay yére yu taaru, solal leen ay mbaxana yu rafet ci seeni bopp. Waaw, solal leen ay mbaxana yu roi yu rafet yu am or ci seeni bopp, dégg nga, daal di leen tegal ay siège yu kawe, ay gàngunaay yu kawe yu bakkane lool, daal di leen tàmbale di leen servir nag, dina wax malaaka yi di leen servir, di leen berndeel. Bu ko defee nit ñi naan waaye ñële ñan la, ñële na la buur yële ñan la, parce que ay mbaxana yu buur lañ leen solal, solal leen ay siège yu buur ñu toog. Waaw, ba rek malaaka yi di leen bernde, bernde yi di ñëw ñuy xéewlu di dallu ñoom foofee, ñoom duñ bokk ca tàngoor wa ak naaj wa. Bu ko defee nit ñi di laaj naan waa mu ñële moom ñan la, ah, malaaka yi dinaan leen ñii la seen doom yi doon jàng alquran fële ca àdduna. Allahu akbar, ñii ñoom la seen doom yi doon jàng alquran fële ca àdduna, ñii ñooy borom doom yi jàngkatu alquran yi. Waaw, borom doom yi ñi nga xam ne ñoom ñoo juróon Jàngikati alquran yi ñoom la Yàlla di terale nii. Allahu akbar. Seetet mbokk yi, loolu wax dëgg ak Yàlla, loolu dong laa la wax, dong teraanga googu dong dey war na mën a tax kenn ku nekk nag nga sacrifier ak lu mu metti metti ak lu mu jafeñ-jafeñ, lu mu tar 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 tar, bu la suñ borom wërsëgalee juróomi doom ba ñetti doom, wax dëgg ak Yàlla nga am koo jël daal di koy féetale mu dem jàng téere borom bi tabaaraka wa taala, fas yéene koo mokkal. Ñeneen ñi nag même bu dee ñoo ngay jàng leneen, ñoo ngay jàng tubaab, ñoo ngay jàng leneen ak leneen, fexeel it nga tegal leen ab programme boo xam ne dinañu xam dara ci téere borom bi tabaaraka wa taala. Waaye nag lu danger la, lu doy waar la, lu càggante dëgg la nga am sa doom daal di koy jur fi nga ko war a jure, yar ko ba màgg, te alquranul karim bu ko ubbee benn baat mënu ko faa wax, benn baat mënu ko faa wax. Loolu responsabilité bu rëy la ci sa kanamu borom ëllëg yawmal qiyaam, yow mi nga xam ne yaay waaye juru tut tànk boobee. Mbokk jullit ñi, dinañu ginnaaw lii lépp nag, donc dañuy jàll ci beneen buntu ci biir waxtaani koor. Waaye buntu boobu nag dañuy dem ci buntu ñi nga xam ne ñoom ñoo am ngant koor, ñoom ñoo am ngant koor. Borom bi tabaaraka wa taala bi mu ñu xamalee ne farataal na koor suñu kaw ba mu àggal, daf ñu wax ne nag koor gi nag am na ñoo xam ne am na nu ngant, daal di indi génne ngant yi teg. Yonent bi alayhi salaam ñëw daal di koy firim fànce ngant yooyee nag ci lislaam. Maanaam koor dafa am ñu mu war ci lislaam, am ñoo xam ne war na leen, waaye ay mbir yu leen gaar moo tax ñu ne kon yéen dañ leen koy teggil ba mbir yooyu deñ. Bu mbir yooyu deñee ngeen daal di fay, ngeen daal di fay. Léeg-léeg da ngay dégg ay waxi njuumte lenn ci doomu aadama yi di ko wax naan sequmaak Yàlla bor, sequmaak Yàlla bor bay fayantoo yu mel noonu. Kooku waxi njublang la, waxi kàccoor la, waxi ñàkk bañ a fay say bari koor la. Boru koor bokk na ci bor yi nga xam ne boo ko faatuwaale sax dañ la koy fayal. Yonent bi daana digle ñi nga xam ne dañoo amee boru koor ba faatu ci, daana digle ñu wooral leen ko, ñu wooral leen ko ngir ñu fay ko. Woor farata la mbokk jullit ñi ci bépp jullit bu majeur ànd akum xelam, bépp jullit bu majeur doonub jullit ba noppi majeur nekkoo xale, yaa ngi dégg, ba pare nag ànd ak sam xel dara dalu la, koor dala war ak koo mën a doon, ak foo mën a dëkk, ak koo mën a tudd, te amul kenn nag ku la ko mën a teggil. Loolu moom na ko ñëpp yëg. Amoo fooy mën a bokk ci kuréelu lislaam yi ba koor gi mën laa wàcc ngir bokk nga bokk foofu, loolu wérul, loolu saxul fenn ci lislaam. Ak foo mën a bokk, ak noo mën a wuyoo, ak foo mën a askanele sa bopp, ak koo mën a roy, feek ab julit nga, sam xel mii dara dalu ko, majeur nga di magum jëmmu, woo kaw soo ko bàyyee te teg ko ci sa bakkan bii, mën na laa génn ci lislaam, mën na laa génn ci lislaam, ndax ponk la ci ponk lislaam yi, ponk la ci ponk lislaam yi. Am na nag juróomi xeeti doomi aadama yoo xam ne borom bi moo leen nangul seenuk ngànt ñoom, borom bi moo leen nangul seenuk ngànt. Juróom ñii dong la nag, ñoom ñoo am sañ-sañu lekk ci bëccëgu weeru koor teg ko ci si ngànt yi. Juróom la. Ki ci jiitu mooy ki ne ci tukki, ka ca topp mooy ki feebar, ka ca topp mooy mag mi nga xam ne àgg na ci mage foo xam ne kàttan na mayatu ko muy woor, ka ca topp mooy ku ëmb, ka ca topp mooy kuy nàmpal, muy juróom. Ñooñee ñépp nag seeni àtte ci kàttanu suñu borom dinañ ci ñëw ci firim fànc ak ci yaatal. Nan leen teg suñu baaraam fii incha allah ba ëllëg ñu dikk. Noo ngi ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq te nangul ñu suñu woor. Wa axiru daawaana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.